Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Ñoo ko bàyyi, ñoo ko bàyyi. Ñoo ko bàyyi kaay, ñoo ko bàyyi, génnal kaay.
Loolu la.
Boo amee jigéen ju baax danga koy sagal, boo amee jigéen ju yiw danga koy sagal. Tey maa ne ci waañ wi, maa ne ci waañ wi.
Kon tey yaa ki la.
Maa romb ki la la xoolal ca kat li ma bëgg, mbaxalum puuj paaj bu tooy xëpp. Xam nga mbaxal mu yàgg ma ba daan am 4 mètres, ba daan am jën bu mag wa te daan am kaani tëmbal.
Yow jëm isam na yow man jëm yow man safoo ma.
Ndax la?
Yow weeru koor gi man ma yaa xam dañu ma doyee nga ay maay yëg rek maay lii. Yow mënoo yem, mënoo yem nga nekk nit.
Kon li ma def, loo ci bëgg a wax?
Man damay Ko toggal?
Damay togg. Ceeb bu neex lay togg.
Waaw, lépp la nga ceeb yow.
Da ngaa soxla, da ngaa soxla. Xoolal, defaru ba jekk, solo ba naay, dugg ci waañ wi, togg lu neex, yekk ko.
Waa tonton.
Maa dugg ci waañ wi tey, tegg lu neex nag, teg ko ci ngeen.
Loolu duma ko seetaan te ma ne ci kër gi.
Ah.
Dangay bàyyi ma dugg ñëw taal ba mu neex.
Waaye bàyyi ma eggale.
Ii tonton bii moom maa ko Garaaw naa ko eggale.
naa ba rusi naa, def naa lépp. Ah.
Waaw.
Kii sax ma awa. Awa kii aw yow jëm bu ko defee da nga togg ay ndogu.
Xaaral ma maa ko
Man dama defee. Dama defee. Lan nga may doyee, lan la?
Mais awa yow ku baax la. Si nga xale bu amee yar, amee teggin, jox mag cër, danga koy wax te xale la. Man dama xamul nan la def ba am problème ak jëkkëram, waaye kii bu fekkee ni.
Gis nga, man damaa woor.
Waaw.
Doo woor ba ngoon nga yàq sama koor, dama ko def.
Mais li may wax ba yàqul koor.
Yàqum koor la.
Mais déedéet, yàqul koor.
Ndax kii ngay wax nii.
Mais lu baax laay wax ci moom.
Kii wax nii, kii jëkkëru jàmbur la, safar la, jabaru jàmbur la. Sa ngañ newu ci moom.
Ah kay, mais dafa def lu baax, moo ko lu baax li muy def.
Yu moo noppi.
Yow kay bu ñuy wax yow la ñu mën a yow mi nga xam ne.
Yow man jaax et puis nag Seetlu naa léegi ku bëri wax nga, bëri wax mbéj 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 mbéj, loolu gën a ci man. Sama fii sama vie la, bu ma lijjanti lijjanti wu ma la, kon bu ma lijjanti.
Yow ma lijjanti ba nga toog ci kër gi tey, nga toog naa bu ma lijjanti.
Bu ma lijjanti kër gi mu ne ma dogal fuuf. Ici c'est chez moi, lu ma neex laa fi def quand je veux, kon nu ma neexee. Kon donc jëmb bu ma lijjanti, man du ma ak yow.
Yaakaar naa.
Xam naa ko.
Maa xam nga ko.
Man du ma sa nawle.
Mais man wax bi ma wax egguma fenn.
Même wuyu Kumba. Allo, oui Kumba, waaw. Hein, dama soxla, maa ngi ñëw, waaw, ok, à plus.
Ñu fa bàyyi daal. Man daal Yàlla daal def bi ma ko gisee ba léegi rek dama am cofeel ci moom. Xaw ma lu tax, mbiru Yàlla la rek.
Boo dem Kumba da nga war a ree ndax sa xol bu la wooyee da nga war a féex. Kuy door a mën kii saaka moom ñi saaka.
Mais booy bi doomu am la de, kii bu ma ko seet. Awa, awa.
Waaw tonton.
Awa kaay, awa kaay, toogal ne.
Ah Kumba.
Waaw.
Ah.
Naka koor gi nag?
Waaye koor gaa ngi nii rek.
Waaw, nga jàmm.
Am naa jàmm.
Sama rëy daa tilim, daa tilim, day rëy.
Garaaw.
Am ba ma toog suuf rek. Dama koy fóot nag. Waaw. 72 heures ngi fóotu ma ko.
Ëpp naa xalaat de.
Noo def nag?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi jàmm.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant nii rek. Waaw, ma am sa kersa pour xool la sax. Mun maa xool. Mun maa xool. Téléphone bi ma indil moo nekk nii.
Ah.
Waaw.
Macha Allah.
Merci beaucoup waay.
Ñoxo.
Waaw.
Ma ne ma bëggoon ñu waxtaan tuuti rek, ma am lu ma la laaj.
Yow xam nga sama xarit nga, te dangaa baax, dangaa yaru, te danga maa jox cër. Dafa am nag lu ma bëgg nga doxal ma ko. Ñoxo baay, génn na leen Kumba ko woo. Dimbali ma ngir Yàlla, fexeel ba xam ci li ñuy wax coppati di fekk nga wax ma.
Déglu.
Waaw, déglu ma rek. Dama la ko ñaan, dimbali ma rek. Yow xam nga ñoo bokk mbuus ma ak yow. Ah, yow sa mission maa koy réglé. Dégg nga? Ñoxo baay ay pexeem bu jubee, man dinaa génn kër gi, abal ko kër gi.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Am nga soxna?
Ah?
Am nga soxna?
Man déedéet.
Amoo? Boobu ba léegi looy xaar pour am soxna?
Ah, sama yaay de moo ne woon naa bàyyi rek ba ñu kii ma rek ma muur, ñu muur ma, ma dem sëy. Sama màggee rek.
Te dangay sëy?
Ah, amoon na fu mooy loolu.
Man xam nga ne dama laa bëgg. Man moom Yàlla def rek ma jël la rek dugal la fii sama xol, bëgg la.
Kan?
Man.
Man mi?
Waaw. Xam nga ñu fi nekk bari nañu de, waaye yow laa tànn.
Maa la gën a dee fop.
Jee tonton. Santal Yàlla. Waaw waaw, fi mu toll nii moom sa naqar dëddu na la, yaa ngi sa jotaayu de teraanga toog nii.
Ah.
Yii, sama tante bëgg na la de.
Waxal.
Nee na de daa bëgg bu koor gi jàllee, yéen ñaa ngi def seen mariage.
Moo tax ma bëgg la. Yow lii tax ma wax la ko. Man dama koy changé, dama ko def mariage bulet laa koy def, ñëpp bokk.
Ah mais Kumba, yow ban bëgg la ma bëggee quoi? Xam bëgg dafa bëri façon.
Waaw, mbëggeel dafa bëri façon, waaye jërul laajte, loolu yëpp da koy guddal. Xam nga nit ki moom boo ko nee bëgg nga ko rek, ëmb na lépp. Te li ma la wax defe naa ne ëmb na lépp.
Dégg naa lay wax. Ah mais man damay bañ jëm.
Lan mooy sa problème si jëmb?
Te jëmb moom laa bëgg.
Waaw, bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Man jëmb bu ma bëggee te bëgguma ko, day sonal boppam. Xam nga yàgg na ñoo xamante te yéen ñaar ay xarit ngeen. Yàlla nag man ci yow la ma nattu.
Ñoo ko bàyyi.
Mais ñoo ko bàyyi ko sa xarit def nee na ni ñoo ko bàyyi maa ko indi ci kër gi.
Dëgg la.
Ñoo ko bàyyi sama xarit la, mu indi ko ci kër gi. Mais bu Kumba ñëwee ba tey, Kumba dafa dox sama diggante Kumba, man daal bu Kumba di wax moom, bu wax moom lay woo.
Dalal la sa xel, fi mu toll ci mariage bi la ñuy waxtaan ñoom ñaar. Looloo tax ñuy gisee surprise lañ la bëgg a defal.
Maa lay jox 1000 kay, dégg nga doog.
1000?
May waaw, 1000 francs.
Baax na.
Dégg nga, yaay sama xarit.
Xaaral ma xoolaale sa cin li sax.
Yaay sama xarit. Li booy doon wax rek.
Sama kër gi ma nekk, kayitu kër gi laa lay may. Kër gi laa lay may.
Waaye duma ko laal. Tey Kumba duma ko laal kër waay. Kër.
Wala doo ko laal. Comme sa yaay nee na dangay sëy, dama lay may kër gi nga sëy si.
Ah. Kumba yow la, eh Kumba kër nga may may.
Moo loolu du dara ci man.
Ah.
Jeex na. Xanaa kon sa ñaanu yaay nangu na.
Sama yaay ñàkk nangu na moom.
Jeex na.
Sama yaay ñaan nangu ba nangu na.
Jeex na kon.
Waaw.
Kon baax na.
Léegi kon man.
Man ngaa dem loolu rek.
Maa ngi ñëw dem.
Waaw, baax na.
Te loolu moom su ma soñoon nag, maa yow dong lay.
Demal rek yow, man magum jëmm laa, li may gérer xam naa ko. Loolu bul am dara lu la si tiit. Dara moom la.
Les souris dansent, les souris dansent, quand ça n'a pas. Boy Diagne, lan la?
Lii de xam naa ne kenn musu ko Fii da koo tiit jële ko kaw. Doy na waar man daal, mi ngi noonu daal.
Ba yow lu tax a soxor? Yow tax doo xam ci man lu baax di ma ko wax, te man lu ma xam ci baaxu rek defal naa la ko.
Mais lan ma problème bi, lan la, lu xew?
Mais Kumba, yim lay wax ci man dee ma ko wax. Loo ma ci iñaane?
Ok, dama Ndeysaan.
Bëgg na ma. Jox na ma kër gi ba ma indi la ci kër gi, ma ne ci kër gi.
Waaw.
Waaye yow lan moo tax ngay denc yenn yi?
Yaa ngi fi indi de.
Waaye tax ngay denc yenn yi nag?
Soxor rek. Bon rek. Kumba la def nga ne yaa nga dara bëgg.
Waaw.
Bëgg na la moom.
Wax na la problème mariage bi.
Bëggoon na ma lépp. Ndeysaan. Kumba bëgg na la de.
Trop.
Lu ma nag à partir d'aujourd'hui kër gi léegi maa ko moom. Kumba jox na ma xolam, jox ma këram. Nga bëgg buur, buur bëgg la moo ko gën.
Buur nag mën na bëgg. Yow boo taxawee di xëccoog man Kumba, sa ñàkk jom la.
Man du ma xëcc ak yow. Yaa bëgg Kumba, moom man la bëgg. Kumba nee na ma bis ni ki tey maa ko gënal ndeyam, maa ko gënal baayam. Incha Allah rabi si biir koor gi laa ko takk. Mu doon ma ma ñëw fii ziare may ma kër gi. Léegi kër gi xam nu mu tudd kër ñaxu baay lañ ci bind. Kër Kumba la woon, kër ñaxu baay la. Su ma neexee ngeen ci biti tey, xam nga fooy fanaan tey ci mbaaru xar yi ngay fanaan. Ndax yow wuyu woo bandi woo man ñaxu baay damaa kooba.
Yow loo am ay fen la ko.
Ay fen waaw baax na. Ku ma lay wër dugal. Fii sama kër la, lu ma neex laa fi def.
Mais Kumba doom laa wër.
Danaa war nag ngay fii saaga nii.
Kumba man lay wor ci weeru koor wi. Billaahi.
Bu ma jooy de, bu ma tojal man. Xam nga ana nga ña nga jooyeen jaaw, bu ma jooy, bu ma tojal. Yaa ko bëgg mais man la bëgg. Sooy bëgg da ngay bëgg ki la bëgg, ndax boobaa bu yàggee mbëggeelam ñëw si yow. Dugal. Te nga dem marché Moussante jënd ma kilo pop kilo tey jinjeer.
Billaahi. Bala noo ndogu.
Te tey ndax ma la de tey nee na ma daa bëgg ma jënd kilo jinjeer ak 250 petit cola. Loolu ma wax. Dugal. Dugal. Tey fay ndogu.
Non Kumba mën maa muñ te moom laa jël.
Da ngaa neex. Kii dafa dof. Kumba man la amee. Man dama koy jël def ko sama xol bi incha Allah rabbi si biir kooku laa ko defee, dama koy def mu jeex. Léegi Kumba ak ñaxu baay. Point.